Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataane xibaar à la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo ak ay leeral, ay jàngat yu pertinence yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou def na ko. Coow li tey ñëpp ko gisandoo, mbirum Wally Ballago Seck jëm si coowal Farba Ngom bi nga xam ne nag dañ koy tudd si xaalis, si alal ju baree bari joo xam ne dañu wax ne da koo luubal. Loolu mel nag mu mel nii dañ see tudd turu Wally Ballago Seck ak benn doomu ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Mu nekk nag lu doy waar loolu nag. Tey si leen li ñëw defal leen si jàngat ak ay leeral mbir mi ana nan la demee ban tudd si turu Wally Seck ak doomu Amadou Ba boobu si coowal xaalis bi nga xam ne nag ñu ngi koy toppee kii di Farba Ngom. Ñu teewlu jàngat bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko si.
Alaaji, turu Wally de bi ñu man bi ma xëyee gis journal bi, affaire bi jaaxal na ma. Man jàpp naa ne bu ñu ko tudd, bu ma ko gisee aw photoom rek, ab concert la ñuy annoncé, wala ab contrat la ñuy annoncé, wala. Waaye nag fii daal lii procureur wax ni nañ ko soxla na waalee kii ak kii daal, mu jëm ci wàllu judiciaire financier daal, xëy na surprise la ci ñu bari.
Waaw, xam nga de mbirum enquête bi, boo seetee Sànq Assane wax na wax ju am solo que ni yëf yi fu mu nekkoon, maanaam xam nga gis nga son bi, dama lay wax ne la gis nga pareen saay nit dina la fekk ci nga yor dara, mu yor moom it dara, bëgg daraam loolu am fu mu jaar pour mu mën a nekk loo xam ne lu jaar yoon la, mu utiliser li nga amee pour dugal ci li nga xamante ni bii moom la bëgg a dugal. Pareen saay lu bari ñu bari lu mel noonu am na. Maanaam Assane Mesere yor na moo xam benn boutique boo xamante ni bii mënees na faa jaarale loo xamante ni bii après soxlawul ngay kii sax, mën na nekk njaay moo xamante ni bii njaay mu extraordinaire ba nit ñëpp di wax kii, mais ñu jaarale fa alal joo xamante ni bii mooy loolu. Pareen saay moo tax il faut éviter yenn yi. Te nag wax dëgg fa Yàlla, xam nga nguur gi alal ji ñu leen di waxal bi ji ñuy wax fi mu toll nii, ku ñu joxoñ ku ne lu war lu mën a nekk la. Moo tax pareen saay da nga ne da ngay xam ni yëf yi mën naa sori lool. Waaw, mën naa sori lool alal ji ñuy topp mën naa sori torop. Mën nga cee dégg ay tur yoo xamante ne bii mën na la gën a yéem.
Yeneen tur.
Ñu bari mën nañoo wadd.
Ok.
Ñu bari mën nañoo wadd parce que gars yi dañoo nekkoon ci réew mi nag. Xam nga réew mi dafa nekkoon réew moo xam ne bi sooy bu li lay yéem mooy da ngay toog da nga naan waaw, mais alal ji ñii kii fu ñii fu mu kii fu mu jaar ba alal ji ñu am alal ji, maanaam da ngay yéemu quoi ci alal ji. Ni nga xamante ni bi maanaam dëkk bi dafa mel ni dëkk bu nit ñi bu am xaalis la te nit ñi yoruñu.
Fan la jaar? Waaye boo gisee ci nit ñi wane.
Boo gisee liñ daan wane ci télé yi, li ñuy wane ci kii yeeg li ñuy jëndee téléphone yeeg yenn oto yi niñ koy yoree, comprendre maanaam da ngay yéemu quoi, dal ne waaw, mais nan la nu mu demee nii, te fekk ne yooyu yëpp pareen say lu ci bari du réalité bi nga xam ne bi dëgg-dëgg mooy li am.
Waaw. Da nga dëgg.
Léegi nag lii ñu def nii, xam nga depuis quelque temps da ngay dégg ñu ne la tel yenn téléphone yi gisatoo ko kërëb kërëb, nit ñaa ngi lool, comprendre.
Oui.
Waaye ñi ngi jëm nag dëgg-dëgg ci lan moo sénégalais capable, lan la, fan la toll. Loolu mooy vraie réalité bi nga xam ne waaw. Léegi nag comme ku ñu tudd la rek, nee nañ tuddagum nañ ko ci mbir yi, peut-être que ni ci kanam yëf yi dina gën a leer, danañ gën a xam exactement ndax da caa laale wala laalewu ci.
Oui.
Waaw, parce que bu fekkente ne bi yëf yi ci jëmmi boppam moom, parce que mën nañ la ci tudd tamit nga dem indi ay leeral.
Oui.
Donc moo tax kenn mënagut a waaw, am na ñoo xam dañuy dem ngir indi leeral dem ñibbi.
Comme ñi nga xam dem nañ indi leeral dem ñibbi. Oui.
Bon, nañ ñaan Yàlla rek mu nekk koo xam ni dafa dem indi leeral, daal di bu demee leeral, mën na leeral delluwaat. Waaye bu fekkente ni bi dugg nañ ci yenn mbir yi moom, mën na leen indi ay jafe-jafe. Waaw, loolu nag lii xew nii lu ñëpp war a jàng la.
D'accord.
Ci lii xew nii.
Mais ñi leen def ba xam ko.
Ah,
Xaalis la ñuy topp, xaalis rek la ñuy topp.
Yow xaalis yi xaalis la ñuy topp, topp ñu aw tur de.
Assane, gars yi topp ñu ci xaalis bi la ñuy topp, fu xaalis bi jëm.
Xaalis bi la ñuy topp, Assane.
Maanaam lii génn na, lii fu mu jóge, lii fu mu kii, kan la ki xaalis boobu jaar na fi jëm.
Day am trace.
Gars yi, Assane, ay borom xam-xam lañ de, xaalis bi la ñuy topp rek.
Xaalis yow Assane, xaalis yenn somme yi mën nga koo jaarale ci banque te du am trace.
Mais man li ma jaaxal ba si xanaa man léegi lañ neen moom nee na kenn du génn signature am.
Kan?
Kan?
Xaalis yi ñu koy tuumaal yëpp kenn mënut a génn signature am.
Waaw, mais Assane, moom bu même bu génnewul signature tey jii, bu ñu ñëwee, bu ma ñëwee yow Assane, xaalis bi jaar na ci man mi, jaar naa ci yow jox la ko, comprendre nga destination bi ci yow laa kii, nangu nga ni yow yoroon nga xaalis bi, même xaalis bu amul signature, mais yow le fait que yow nangu nga ni xaalis baa ngi woon ca yow.
État leneen la.
Léegi lan mooy signature? Léegi xaalis boobu nekkoon ca yow anam ah lu koy prouver?
Mais lu koy prouver? Lu koy prouver laa lu koy prouver ni
Déet, moom lu mu wax dane yow Moustapha Diop boobu ngay wax wala du moom?
waaw.
Waaw, Moustapha Diop la wax, dugg na ci Moustapha moom benn ñaar mu yootu Moustapha, moom Moustapha mooy nooy neexam.
Ah, yaa ngi ci Moustapha. Assane, yow tam nag wax dëgg Yàlla
Xam naa looloo tax Moustapha daan ne xanaa man maay nooy neex.
kii yow Moustapha yow la woon tontu, mais Assane kii mi ngi wax ci lii nga dem mu jëli Moustapha.
Yow waaw, xam nga yow ñi ngay wax la ne moom indi Moustapha, comprendre.
Ah Moussa nga lay ne mu ne man kenn du génn sama signature.
Waaw, kenn génnewul signature, mais en tout cas daal
Am na benn oustaz bu ma yónnee fii message, nee na ma neel procureur, loolu daf ma koy yóbbante procureur de la république laa koy wax, Ousmane kii, déedéet, keneen kii Ndooy laay bëgg a wax.
Ndoy.
Oustaz bi nee na neel procureur bu mu yàq ambiance bi, nee na ndax Wally day ambiance rek. Waaw, oustaz bi nag moo ko wax, nee na procureur bul yàq ambiance bi ndax Wally day ambiance.
Am na solo.
Waaw oustaz, du ma tudd sa tur nag. Waaw, ayca kon ça y est ça.
Waaw, macha allah, nañu déglu rek, peut-être ci kanam tuuti yëf yi dina gën a leer, ñu xam.
Tabarkàlla, tabarkàlla. Maanaam tudd nit ki daal tekkiwul nit kee def.
Waaw, tekkiwul nii kii na. Pareen saa il faut ñu tey tuuti, mën nañ tourner diw lañ.
Te ñii alaaj man maandu gi ma gis ci ñoom mooy du ñu tudd kenn,
Waaw.
Mais ñee ko tudd de ñee ko tudd neen duñ tuddantu noonu de.
ñoom alal rek la ñuy wër.
Waaw, non, tuddantu moom amul ci, mais xam nga tey mën nañ la tudd, mais ci nan lañ la tuddee?
Ñee ko tudd. Léegi naa kuréel gi saytu lii.
Waaw.
Ñooñu moom dañuy dem ba teg loxo nga xamante ni bu ñëwee mën na nii nee mën ngaa ñëw sax tey jii ay delloog yooyu de da ngay ñëw ñu ne demal toog xaar ñu continuer.
Non, pôle judiciaire moom du làmbatu. Waaw, pôle judiciaire moom Assane ñooñu muñu
Ah, en tout cas ñu ngi liggéey de.
Ah nañ ñu suturaal nañ ñu ci res.
En tout cas gis nga, ma wax la leen sooy, gis nga mbir, wallaay bu ci politique duggut, ah, dafay da ngay gis ni yëf yi mi ngi teg xam ba léegi gisoo kenn kuy politique, justice a ngi liggéey liggéeyam tranquille.
waaw day leer.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñu am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Comme ni ngeen ko déggee, moom moo Wally Ballago Seck, nga xam ne heure bu ñu ko tuddaan wala ñu gis ab afisam, comme ni ko son bu waxee, tey nag fës na lool si affiche yi. Dañuy jàpp ne concert bu muy tëgg la, wala single bu war a génn, wala nouveau album boo xam ne dafa war a sorti. Bi la yoon nag lu ni mel am na, waaye du album, du son, du concert, waaye nag mbirum luubal boo xam ne jàpp nañ ci nit kookee di Farba Ngom. Ba nii nii ñuy wax ak yéen, nga xam ne ñu ngi ko teg loxoom, def ko li di mandat dépôt, ndax alal junu jàpp ne moom daf ko luubal te mbir yi leeragul, tax ñu def ko mandat dépôt. Donte ay déglu ko dégluwaat mu ngi am boobe ba léegi, turu ki di Wally Ballago Seck musicien dañ ko see dégg ak benn doomu ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Loolu nag moo waral tey ngeen gis ab afisam ci journaux yi, moom Wally Ballago Seck ne nag dafa laale wala bokk taqe na bokk si lu ñu njortu si mbirum ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Lu ni mel nag mu nekk loo xam ne daal daat nay doy waar lool. Ak lu man di xew, ñu ngi topp information yi, gën leen ko gëstul ba xam nag mbir mi ana fan lay mujjee. Lu man di xew rek dinañ ñëw daal leen koy dégtal. Déglu nañu kii di Sanjogu comme ni mu koy defee saa su ne, ak analyse yu ama am solo, jàngat yu pertinent yi nga xam ne nag daf koy faral di def, di leen ko baaxe. Mu ngi noonu, lim si wax dégg nañ ko. Mu mel ni daal ak lu mën di xew, coow lu moom coow tudd nañ si kii di Wally Ballago Seck, coow la bari na.
Ndax laale na si mbir yi am déet wara laale wusi loolu lépp incha allah dara du leen su umpu, di leen ko toppal information yi ba mu gën a leer, ñëw faram fàcceel leen ko. Mu ngi noonu, mu nekk daal mbir moo xam ne doy na waar lool. Kii di Farba Ngom nga xam ne nag dañ ko tudd si alal ju bare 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 bari yoo xam ne daal wax nañ ne moom mii daal daf ko luubal ak lu mën di xew, te mu nekk alalu Sénégal boo xam ne réew mi ñëpp ñoo ko bokk, moom kese mu nag mu jël ko aaki moo ko. Loolu nag si lañ koy toppee ba ñu ko dégloo, tax na nag ñu mandat dépôt jëmale si kawam. Ba léegi nag moo ngi toog di xaarani ana ay mbiram fan lay mujjee. Boobee coow nag si lañu tudd turu ki nga xam ne nag nekk na artiste bu siiw si réewum Sénégal di Wally Ballago Seck. Ak lu mën di xew, comme ni ñu leen ko waxee, dina leen toppal information yi, gën leen ko faram fàcceel, di leen wax rek ngeen taaxeerlu. Jaa ngeen jëf.